Lo ngoog. Modou Lo moo nekk si oto bi. Mais grand premier bi ban la? Grand bi mooy ban?
Waaw, mais bëgg a daan rek.
Bëgg daan rek.
Bëgg a daan rek.
Moo tax nga watu ndel nii.
Moo tax ma watu nii rek.
La wat bi nu mu tudd?
Waaye mais daan Boy Niang rek.
Ah.
Kese.
Bi xanaa mooy buntu Pikine.
Waaye mais non, waa Pikine xam nañ.
Ah, ndel bi xanaa mooy ndelu buntu Pikine.
Mooy nelu buntu Pikine.
Ndelu buntu Pikine baa ngoog. Ay waay, xool leen ndel mi waay. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Pàkk Lambaay maa ngi koy seen. Laa ilaaha illallaah. Garage Touba maa ngi koy seen. Ah. Billaay, xoolal xoolal ma wat bi rek. Bi mooy buntu Pikine. Buntu Pikine baa ngoog. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Laa ilaaha illallaah. Modou Lo moo agsi noonu jara.
Mbir Bakar, maa ngi lay siyaare.
Ziar naa la mon frère. Ziar naa la, mais ko fee fi dugg fi yombul tey.
Ah waay, tey dafa compliqué.
Bagage yaa ngoog, Modou Lo ngoog.
Ay Modou Lo.
Bu ñu jógee fii tey, stade bi Modou Lo lañ koy tuddee.
Ah.
Maa la ko wax. Ñoo mën, ñoo ko doole.
Arène nationale Modou Lo.
Jeex na tàkk. Bu jógee fii tey, arène bi Modou Lo lañ koy tuddee.
Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf, nuyu naa la. Attention, grand boo laal jacket.
Beneen ndam boo leen ko xamee.
Gisuñu beneen ndam ci àdduna. Modou Lo musul daanu.
Ah.
Kan moo ko daan?
Balla Gaye 2.
Toppaat ci ginnaawam. Musul daanu. Modou Lo musul laal suuf. C'est le roi, roi bee ngi nii, buuru lamb. Ki dafa dépassé ay roi. Buuru lamb la Modou Lo musul daanu. Da may génneel mbër bu ko daan. Moo nekk au top. Ñëpp ay doomam lañ, ci ginnaawam la ñuy topp.
Borom poudre baa ngi nii jara. Sunu vidéo baa ngi nii. Borom poudre bi. Mais ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Lan la gars yi wax ci vidéo bi bi nga ko gisee?
Non, ñëpp seen xol sedd na.
Man maa la fekk foofu jël la keroog.
Yow yaa ma fekk foofu jël ma, tey nga fekkaat ma fii. Di leen ñaanal rek li ngeen di liggéey, Yàlla def si sutura bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek laa am si lu ma leen di ñaanal.
Da ngay delluwaat Khombole wala fi ngay dem?
Incha Allah damay daan Boy Niang taalaat moto bi rek ñibbi Khombole.
Gaa yaa ngi noonu de.
Dame Sène, nuyu naa la.
Daam seen.
Père.
Dame, naka mu nag?
Sant Yàlla bu wér.
Noo waajalee mbër bi tey?
Waaw, comme ni ñu doon waajee rek, moom kenn du ko wat, kenn du ko yeb.
Aha.
Xam nañu bis bi jar.
Dëgg la.
Incha Allah.
Bilaay wallaay taalaay. Kenn du koy yeb kuy contact ak ay Dame Sène, ay Franc, ay Gora Sock.
Ndeysaan, affaire yaa ngoog. Grand, naka mu? Ziar naa la.
Boo ma jógee lekk dem rek. Buñ la dóoree doo fay. Dama siisu de. Ah, buñ la dóoree doo fay.
Waaw, daw arrière.
Tey sa yow boo duggee police dinañ la kii. Ne ni kay tey sama kuddu jàmm la laaj tey, xuloo ma xeex.
Ziar naa la.
Yaa gën a dëgër bopp. Yow. Yéen a gën a dëgër bopp Sénégal, lii moom direct lay jàll ci kaso.
Déet waay, jagaa ko yow.
Comme chaque jour lu ne ma ate yaa géré, ma ne maa géré. Après ma am ci gàcce.
Bu ñu la nee ku wow la, looy wax?
Ku wow le.
Rek a wow rek.
Koŋ wala.
Wow koŋ. E boo ñaaw weñ gi day dal ci weñ gi mu ne keleng leng.
Keleng leng daan seen a ngi
Boo dalee ci kawam xam. Doo toog.
Borom ceeb bu neex baa ngi, borom open press bu neex neex open press.
Ziar naa la. Naka mu nag?
Neex open press.
Xarañ.
Ah non, moom gaynde la nag. Déedéet, ki comprendre ko day liggéey.
Bu yemee kan moo koy yëngal, looy wax?
Lépp rek ñibbi.
Modou seul moo koy yëngal.
Tey loolu càll mbeer a ngi noonu. Ah, Modou wàcce ko.
Day waaj wala?
Boo koy càll mbeer.
E poids léger bee ngi nii. Poids léger bee ngi nii, guddul rëyul.
Ndeysaan.
Mel ni Modou
Man de sey jàmbaar tey jii. Ma ne koy sey jàmbaar man tey jii.
Ñun nëmbar bi dugg rek ñu dem.
Ameew ma la.
Ñun nëmbar bi dugg rek.
Yéen.
Yaa leen wax buur bi.
Yaay sama xarit.
Sa micro na ñëw. Indi sa micro.
Eh, ñun ku ñu wokk ñu xuri la, ku ñu tay ñu puub la.
Ah, yaa ngoog. Oro. Waay ñëw na de, waay indi na
Boy. Waxal boy ñu may ma ndox ay
Saa lu muy wis, lu muy wis. Waaw waaw. Baal ma de, baal nga xam nga rek parfois image yi ñoo leen da ngay bëgg bañ a raté yenn image. Ndeysaan Yaram a ngoog, Yaram Gueye.
Papis nee na bu leen teg géew ga rek.
Waaw, bu leen teg dara yëpp ci géew ba.
Cheikh, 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 waaw xam naa yi mën naa ko. Cheikh indi loolu, Cheikh. Cheikh Ahmed indi boobu.
Yaram Gueye ngoog.
Ahmed. Papis. Indi yooyu noonu, yooyu noonu. Moom la ñu ko doon waaw. Ñu bëgg ma ko sëf nag. Mais nag moo dugg rek ba pare. Waaw kon nañ ko teg nii wax ko teg. As kon nañ ko ah mais Modou xam nga bàyyi booy yi.
Wàcc si leen Isaaxa Diop.
Isaaxa Diop.
Ministre Isaaxa Diop wàcc si leen.
Mame Diarra Fam.
Modou Gueye.
Wàccal.
Isaaxa Diop. Wàcc si leen.
Wàccal. Le président du CNG Bira Sène wàccal.
E Gana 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 Gana
Gana Gana may ñu. Gana may la ñu ñu président.
Gana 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 Basa Basa waay.
Gana May la ñu.
Basa Basa. Jërëjëf.
Gana.
Keba. Jërëjëf Keba.
Muy Gana Diop.
Isaaxa Diop.
Doom jële di tegal Modou Lo. Dañ leen di ñaan ngeen téye sabar yi ba ñu présenté ba pare drapeau bi. Bu ñu présenté drapeau bi nag ba pare man may naa leen ngeen tëgg ba minuit kenn du leen baal. Mi ngi noonu.
Isaaxa Diop. Modou Gueye. Chef de l'État. Waa kër Modou Lo. Massa Massa. Waa kër Modou Lo. Massa Massa. Tabaski Fam Khalifa Mbengue Select Sargal Makan Mbengue Baye Ndeye Mariam.
Le président
Bira Sène. Président Bira Sène.
Le président
Président Bira Sène.
Man May sa joor Michel Gawane dama wax ne la ma la waxoon rek nga def de.
Ah, monsieur Isaaxa Diop.
Dama ne woon képp ku fi andi euro mbaa nga andi fi Deutsche Mark bu deewul weccit nga wecci ko. Ah, le 21 janvier Assane Ndiaye production moo tëgg cinq grands combats fii lay nekk ci arène nationale bi. Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mbokki amateur yi.
Yaa sant Ndiaye.
Drapeau bi la doon drapeau.
Ah, dinaa gis ñaar sama doom jaay noonu day indi woon na du fekk rek. May leen ñu. Tee leen ñu sabar yi.
Massa Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti.
Tee leen ñu sabar yi.
Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti. Mbokki amateur yi, tey ñu ngi fii ci arène nationale. Kilifa mooy Tabaski Fa Mbodj Souley ak Sargane. Drapeau kan? Chef de l'État. Drapeau kan? L'homme de 25 mars. Drapeau kan? L'homme des chantiers. Drapeau kan? Ki nga xam ni dafa ne ñaari mandat rek lay def, bàyyi leen ak Sénégal. Drapeau kan?
Ma ne.
Borom Coupe d'Afrique yi. Drapeau kan? Ki nga xam ni moo ànd ak Matar Ba jël Coupe d'Afrique, ànd ak Matar Ba jël coupe yi nga xam ne si ni macha Allah moom la teg ci àdduna bi yëpp, mu andi ko Sénégal. Kooku mooy kan? Mooy président Macky Sall. Taxaw. Man li may wax du bari. Ki may sant mooy Gaston Mbengue, Tabaski Fa Mbodj Souley Targam. Merci moomu ndaw la, waaye ku defu dara doo ko dégg. Li tax mu delloo président Macky Sall njukkal, li tax mu di ko sargal, li tax mu di ko honoré, Alaaji Sall Mbigué, président Macky Sall moo ko def. Kan moo teew? Mamadou Gueye, directeur impôt et domaine, président le ministre des maires, xale bi nga xam boo ko séenee muy dem bu laajte lu jamono rek Pikine la Sénégal ak kenn Issakha Diop. Ey Mbaye, Alaaji Sall, dama lay jox kàddu gi.
Mbooloo mi tey bi.
Diggante Modou Lo xarañ Lo bay ba Njaay ak Fandeen li ko dale Tiwaawan. Modou Lo buur la ni woo baayam mu ni yaayam ki moo doon baayam ci bëgg mbokkam ki ñaan jóg maamam buur la, yaaram loo maamam buur la. Ki may bëgg a way mooy mbokkum tay ba Njaay, ki may bëgg a way mooy mbokkum Fandeen. Nga njambaak wali mata bu gënis naa ma way nga njambaay ba wali Njaay atoor
Combat bi ñaata la am?
Sama doom li nga doon da koo doon gasal benn sa baay gasal jogale doomi xaali ay waay gasal waay ñaata yooni bay ci laay sara falay saay asa falay baay ma samba ni be faa joobi des colom bakkan dem bi dina mel ne calo basin damel maa joor damel ba mama xore jokuli damel de ceefu joogu makane doomi buur day marew may sayaay day marew wa day sayaay ma waa xari jeey day falay sayaay doomi buur li nga doon da ko doon makane makan su leen bara si faamooj yo xari ñeeme lama ndand faal nga ñaari yoon hey nga jàmbaar wali mata nga jamisnaay yaay xarañee xarañ ñaan jo muy maamam sa loo muy maamam ñaan jo maamam buur la, xaja loo maamam buur la. Modou Lo doo sira ba ca ndaam foofu tëggu ma ngay dem faama ko tëggu ko ko faama ndaam lam daama ndaam suna musa jóg ndaam buur looy baayam doomi tey ba Njaay doomi Tiwaawan doomi Parcelles ñi ñaan jóg maamam buur la, xaja loo maamam buur la. Diggante tey ba Njaay li ko dale tey ba Njaay.
Xaaral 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 rek dina dem. Modou Lo mi ngi jooy, Modou Lo mi ngi jooy pour une première fois. Monsieur le maire de Pikine mi ngi jooy. C'est le nouveau maire de Pikine, mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer pour une première fois. Modou ngi noonu, Modou Lo ngi noonu ndeysaan. Modou Lo ngi noonu.
Di ñaane di ñaan maamam buur xadam loo maamam buur
Xaaral xaaral xaaral.
Nekk ci moom nekku ci.
Dëgg la.
Barke alxuraan.
Merci. Modou da ngay bàyyi làmb xanaa. Modou da ngay bàyyi làmb.
Loolu du waxu léegi.
Papis, Papis lay wax ci victoire bi bokk. Papis, Papis.
Modou, loo wax ci bëre bi, xeetu bëre bi nga bëre? Waaw, waaye mu wax. Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk bëreeg moom, bëre boo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci yow. Waaw. Toog na ci seize bi am ci ñaari ndam bu ci des. Léegi nooy def ak xale yi? C'est le meilleur. Ah, tey 8-0 nga dugal, huitième but bi tey la dugal.
Maire de Pikine.
Ah.
Modou, da ngay des ci xale yi wala da ngay dem ci mag ñi?
Kan mooy président?
Ndeysaan.
Ndox bi, ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Ñoom la.
Ndox, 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 ndox. Xaaral, Modou ngi wax lu am solo. Baba, baba, ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Li may wax sama siyaar bi passé rek. Am na yoo xam ne bu ko amee
Waaw.
te ñoom dañuy def benn
Waaw. Waaw.
dama leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Di jiitu moom yëpp ak suñu mbër yi ñoom papa.
Barki Serigne Touba yaa
Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna.
Amiin waay Modou.
Yàlla defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Yaa gore Modou. Waaw.
Demal, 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 demal.
Macha Allah, ñaari loxo takk tubay, waaye ñaari loxo mooy takk Asu yaa bëgg Bour Gueweul ba mu jeex, yaa bëgg waa Kédougou.
Solo am nañu. Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des arènes.
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def.
Déedéet.
Te kenn du ko def.
Dëgg la.
Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise. Loolu kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
C'est le meilleur lutteur de tous les temps.
Dëgg la.
Modou Lo.
Modou Lo lu ko dese maintenant?
Ñun deseluñu dara.
Dese lu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ.
Ah. Ah.
Deseluñu dara. Kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo wala?
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
Waaw.
C'est un très grand champion.
Un très grand champion. Yow keneen mu tekki ngembam dina amoo crainte boobu.
Félicitations.
Mansour, amoo crainte mu bàyyi làmb?
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax.
Doo ci wax. Ah.
Xeex na, indi na lamb, indi na jom. Yaa.
Kan moo fi baax? Kan moo fi baax? Ak ku fi bon? Yow baax nga fi, dafa am ku fi bon. Am déet. Mais kii na ñëw. Mais taxawal photo. Mais dañuy toog léegi ku si njëkk a bougé heure bu ko xaw ma génne.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Ma ñëw nag léegi, ma ñëw.
Modou Xarañ Lo, roi des arènes.
Ousseyn,
Co-présentation, co-production, muy Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye. Papa Diaw, vous avez la parole.
Waaw, jërëjëf mbokki amateurs yi, Luc Nicolaï and Co.
Grand, grand,
Ana Nicolay? Luc Nicolaï la ñu xaar.
Vraiment lii rafetul quoi.
Ah, kon mën nañ ko bañ a xaar. Mbokki amateur yi, mbokki amateur yi.
Loolu kenn du ko def. On y va. Loolu kenn du ko def. Modou kay, jeex na, jeex na, jeex na. Aja, jeex na. Léegi nag Papa Moustapha Gueye, Modou Gueye, macha Allah, nit ku baax, directeur impôt et domaine, Yàlla la Yàlla defal jàmm. Modou Gueye, président AS Pikine, bëgg Pikine, fonk Pikine, respecté Pikine. Waaye Papa Moustapha Gueye, bisu ci taxawu nga Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Jeex na doxul. Ñëw leen taxaw yéen ñëpp. Voilà. Ama Baldé, Ama Baldé, taxaw ni. Modou Lo.
Modou Lo sur place.
Léegi.
S'il vous plaît.
Dama ne yéen a ngi bëre. Waaw. Léegi nag ay Ama Baldé.
Ay Ama Baldé. Ay Ama Baldé.
Yeah, mon frère. Président. Président, un mot si journée tey bi.
Waaw, Iba Kane. Ah, kontaan rek di féliciter Moustapha Gueye bi ñu ko tuddee.
Waaw.
Di ñaan Yàlla rek bërëb bi sotteeg jàmm. Ñun ñëpp si jàmm.
Amiin waay.